الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla Borom bi tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon insha Allahu taala nu fas yéene dellu siwaat ngir àndaat ak yéen ci beneen bind bu yees ci lu jëm ci sunu bindub tafsir. Noo ngi yemoon ci Suratul Ahqaaf ca laaya 20. Tey insha Allah ñu war a tàmbalee ci laaya 21. Sun Borom tabaraka wa taala di wax naan: wadkur axaa aadin id andara qawmahu bil ahqaaf wa qad xalat annuduru min bayni yadayhi wa min xalfihi allaa tacbuduu illa Allah inni axaafu alaykum cadaaba yawmin cadiim. Yàlla mi ngi fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam istuwaaru yonent Yàlla Huud alayhi salaam. Mu ni ko: wadkur, na nga fàttali ko yow Muhammad, axaa aadin, mbokkum aad ma ci wàllu nasab, waaye nag du ci wàllu diine. Ni ko fàttalikul mbokkum aad ma te muy yonent Yàlla Huud, ni ko fàttalikul ko, fàttaliku ko. Id andara, jamono ba nga xamee ni waar na, qawmahu, ay nitam, bil ahqaafi, ca mbugal ma, mbugal ba nga xam ni ma ngay jógee fële ca janubul arabiya, ca boori Yaman. Mu leen cay waar, di leen ca fàttali. Wa qad xalati, te fekk nag wéy na, jàll na, an nuduru, yonente ya, mooy waare ya. Yonente yu bare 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 jaar nañ fi, min bayni yadayhi, ci lu ko jiitu moom Huud, wa min xalfihi, ak gannaaw Huud. Aleykum salaam. Gannaaw yonent Yàlla Huud ak lu ko jiitu lépp, ay yonent yu bare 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 jaaroon nañ fi. Ñoom ñépp nag lañ doon waar seeni nit mooy lan? Allaa taabudu, ni ay bu leen jaamu, illa Allaha, ku dul Yàlla, bu leen jaamu ku dul Yàlla. Ndax kat inni, naka man, axaafu, maa ngi ragal, alaykum, ci yéen, adaaba yawmin, mbugalum bis boo xam ni, azimin, bu mag lay doon. Huud waar na ay waa ay nitam comme na ko yonent yu njëkk ya doon waaree ak yonent yi ñëw gannaaw Huud nañ doon waaree rek la waaree ay nitam. Mooy lan? Bu leen jaamu leneen lu dul Yàlla sun Borom tabaraka wa taala, bu leen jaamu dara lu dul Yàlla. Loolu nag mboolem yonent yépp ci la ñuy woote. Yonent bu Yàlla mas a yónni ci jamono dalaa wax ni soo demee waxal sa waa say ñooñ ni leen bu nu jaamu dara lu dul Yàlla, nañ jaamu Yàlla dong. Yàlla mooy benn borom bu wéet ba. Wa ma arsalna min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa. Yebaluñu benn yonent ci dëkk lu dul bañ koy yónni dañoo wax yu ci moom ni ko boo demee ni leen amul benn yàlla bu dul man mii Yàlla, man dong ba Yàlla, benn buur képp lañu am mu Yàlla. Keroog yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam ba mu nekkee ca kaso ba, nekk faak ñaari waay ñu téene woon fa ñoom ñett. Keroog ba muy wax ak ñoom dañu leen Yaa saaxibay sijn a arbaabu mutafarriquuna xayrun am illahu alwaxidu alqahaar. Mu ni leen ndax yàlla yu baree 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 bare yu tàqale ko, yàlla ju dëkk penku, yàlla ju dëkk soow, yàlla ju dëkk bët gànnaar, yàlla ju dëkk, yàlla yu baree baree bare, ndax moo gën am benn yàlla képp bi nga xam ne moo mën lépp, sañ lépp, ndax ko loolu moo gën? Ndax yàlla yu bari moo gën am yàlla benn bi rek moo gën? Waaye nag mu teg ca mu ni maa taabuduuna min dunihi illa asmaan sammaytumuha antum wa abaaukum ma anzala allahu biha min sultaan. Nee na lii ngeen di jaamoo te du yàlla, moom Yusuf mooy wax de, mu ni lii ngeen di jaamu te du yàlla, da ngeen ko wutal ay tur dong, yéen a ko sosal ay tur, tur yoo xam ne kenn xamul fan la jógee, ngeen sos ko yéen ak seeni baay ak seeni maam, te jógewul fenn, fu jógewul fenn, yàlla xamu ko sax. Mu teg ca mu ne inil xukmu illa lillah amara an la taabudu illa iyyahu dalika diinul qayyim. Nee na dëgg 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 yàlla dong mooy yàlla, mooy kenn, mooy ku wét ka. Moom yàlla moom yi la mu digle mooy bu ñu jaamu kenn ku dul moom yàlla subhanahu wa taala. Amara an la taabudu illa iyyahu, mu ni leen dalika diinul qayyim, loolu mooy diina ji wir, diina ju dëggu ja. Walakin akthara naasi la yaalamuun. Waaye nag lu baree baree bare ci doomu aadama yi xamuñ nam demee. Dégg nga ko? Kon yonent bu yàlla mas a yónni dalaa wax ni la boo àggee ne leen yàlla kenn la, yàlla benn buur la, yàlla deesu ko bokkaale. Beneen ba ci topp mooy ànd ak loolu yépp nag, yonent yi alayhimu salaatu wassalaam dañu daan am tiitaange léegoo-léeg ci seen diinay bopp, ndax ñoom duñu tarxiis weddi yàlla am déet. Moo tax dañu daan bari lool luñ daan ñaan yàlla ngir yàlla saxal leen ci gëm yàlla. Yonente yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dafa am benn bis muy ñaan sun borom ni ko: rabbana waj'alna muslimayni lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Mu ne ko yow yàlla sun borom, yàlla nag ñu ma def man ak sama doom ji ñuy ay ñaari jullit yoo xam ne dañu lay topp. Yàlla na nga nu def ñaari jullit yoo xam ne dañu lay topp yow yàlla sa borom. Yàlla na nga nu dimbale ba nu nekk ay toppkati yàlla yow yàlla, man mii ak sama doom ji. Mu ne ko wa arina manasikana, ta nga wan ñu nag yoon bu baax bi nga xam ne moom nga ñu jaarloo yow yàlla. Yàlla nag ñu wan yoonu tawhid, yàlla nag ñu wan yoonu siraatal mustaqim bi nga bëgg ñu jaar fi ñu jaar ca, ta nga dimbale lu ci nag. Wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Loolu la yonente yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam doon wax ngir lan? Bëgg yàlla dimbale ko ba mën a sax ci topp yàlla subhanahu wa taala. Noonu la ko doon waxee ci lu baree baree bare, bay ñaan yàlla naan ko yàlla, yàlla nga ma dimbale ba du ma bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy topp xërëm. Keroog ba mu ñaanalee dëkk boobu di Màkka, yàlla def ko muy dëkk bu wóor. Wa id qaala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min athamarat. Ba yàlla ba Ibrahima ñaanee dëkk ba, yàlla def ko muy dëkk bu wóor. Wa id qaala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan, lu mu ci topp? Wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam. Mu ne ko yàlla yow sama borom, yàlla nag ma dimbale ba ma mën a wattandiku di topp xërëm. Yàlla nag ma dimbale ba ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy wattandiku xërëm ba duñ topp xërëm mukk, man ak sama doom, yàlla nag ñu ci dimbale. Dégg nga ko? Dégg nga ko? Rabbi innahunna adlalna kathira min annaas. Nee na ko xërëm yii yow suñu borom moo sànq ñu baree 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 bare ci doomu aadama yi. Kon yow yàlla, yàlla nag ma dimbale man Ibrahim ak sama doom ji ñu bañ a bokk ci ñi nga xam ne ay toppkatu xërëm lañ. Dégg nga ko? Kon loolu li ma ci bëgg a fàttali mooy yonent yooyu dañ daan ñaan seen borom tabaraka wa taala mu dimbale leen, saxal leen ci topp yàlla. Dañ daan ñaan seen borom tabaraka wa taala mu wattandiku loo leen xërëm. Loola ba ko yonent yàlla Ibrahima di ñaan kañ la?
Kenn xamul kañ la. Booba yàgg na. Mu koy ñaan boromam tabaraka wa taala mu dimbale ko ci. Noonu la ñu demee ba yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu ñëwee, mu wax ak saxaaba yi ni leen: dee leen bari lu ngeen di ñaan seen borom ngir mu saxal seen xol ci topp Yàlla. Dee leen bari lu ngeen di wax naan: allahumma yaa muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Mu ni saxaaba yi: dee leen bari lu ngeen di ñaan Yàlla seen borom ngir mu saxal seen xol ci topp Yàlla. Saxaaba yi dem ba ni ko: yow yonentab Yàlla bi, xanaa da ngaa foog ne ñun dañuy bàyyi? Ñun gëm nañ ba noppi, duñ bàyyi. Yonent bi ni leen: déedéet, du lool day, ndax kat xoli jaam yi yépp, xoli doomu aadama yi yépp mi ngi nekk ci diggante ñaari baaraam yi sun borom tabaraka wa taala, yuqallibuha kayfa yasha. Yàlla nag da koy wëlbati saa yu ko neexee. Kon dee leen ñaan Yàlla sun borom mu saxal seeni xol ci topp Yàlla. Ca booba jamono, jamonoom bu yàgg, mu waxaat ni: yéen saxaaba yi, na ngeen góorgóorlu def lu baax, na ngeen góorgóorlu def lu baax. Baadiru bil a'maali saaliha, baadiru bil a'maal, da ngeen góorgóorlu def lu baax, ndax kat jamono dina dikk, ab jullit dana xëy doonub jullit bu set wecc bu gëm Yàlla, balaa ngoon mu doonub yéefar. Yàlla nu ci Yàlla musal. Yusbixu almuminu, yusbixu rajulu muminan wa yumsi kaafiran, aw yumsi muminan wa yusbixu kaafiran, yabiu diinahu bi ard min addunia. Nee na wala ab jullit dana gont doonub jullit, balaa suba mu doon ab yéefar. Nee na ab jullit dana taxaw jël diineem lépp jaay ko àdduna soo xam ne daanaka day jeex, alalu àdduna rek lay jaay ab diineem ba ñàkk diineem faw. Mu ne kon na ngeen góorgóorlu ñaan Yàlla mu saxal leen ci tawhid, saxal leen ci siraata mustaqim, te ngeen góorgóorlu nag ci jëf ju baax ngir Yàlla saxal seen xol ci topp Yàlla. Loolu ba ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax booba yàgg na, waaye nag jamono jooji nag daanaka gis nga ko tey, daanaka ci lañ toll. Da ngay xëy gis ab waay joo xam ne ab jullit la bu baax bu ñu naw, waaye léegoo-léeg da ngay gis ko ci, da nga koy dégg ci ay mbir yoo xam ne da nga naan déedéet kay, kii kay xanaa du moom, du waaji de. Looloo tax kon bokki jullit yi nañu xam ni fitnay jamono bum la tax a wóolu sa diine mukk. Foo toll del ñaan sa borom mu saxal la ci siraatal mustaqim. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam daraan ñaan ne koy: rabbi ja'alni muqima salaa wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Yàlla, Yàlla nag ma dimbale ba man mii ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxawal julli na nga ko bëggee, waaye Yàlla nga dimbale sama njaboot bañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxawal julli na nga ko bëggee, yow Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Te kooku ma la wax ab yonent la, Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yonent bi Yàlla bi daan ñaan lu ni mel, yonent yi fi jaaroon yépp daan ñaan lu ni mel. Kon ñun ñii day des fi war nañoo mën a góorgóorlu bu baax bis bu nekk di ñaan Yàlla ngir Yàlla tënkal ñu sunu xol ak sunuy cër ci topp Yàlla ak topp yonentam alayhi salaatu wasalaam. Lu ko mooy fitnay jamono mën na koo fëkk yóbbaale. Yàlla na ci Yàlla musal. Dégg nga, Huud ni leen: na ngeen jaamu Yàlla te xam ne Yàlla dong lañ war a jaamu, ndax su ngeen ko deful kat maa ngi ragal ci Yàlla mu wàccee ci seen kaw mbugal mu metti keroog yawmal qiyaama, bu fekkee wéetul leen Yàlla seen borom tabaraka wa taala. Léegi nag ay nitam nanguwu ñoo topp, daal di koy wax ni ko: yow Huud, xaalu ñu ni ko: ajitana, ndax dangaa dikk ci ñun, li tafikana, ngir nga soppi ñu, an alihatina, ci sunu Yàlla yi, ndax yow dangaa ñëw fekk nu nuy jaamu sunu Yàlla yii, nun ak sunuy baay ak sunuy maam, nga bëgg nu cee jëlee am déet? Yow loolu nga bëgg. Bis bu jot nga naan topp leen Yàlla mbaa ngeen tabbi sawara, topp leen Yàlla mbaa Yàlla mbugal leen. Bis bu jot, bis bu jot nga di ko wax. Waaw, léegi fatina, indil ñu, maanaam indil, dikkal ñu, bima taiduna, ci li nga xam ne yàgg nga koo nekk di ñu ko dig, li nga nu yàgg a nekk di ñu ko dig, Andil mu ñëw. Yow bis bu jot nga ni daal topp leen Yàlla mbaa Yàlla mbugal leen, waa na mbugal bi ñëw. In kunta, bu fekkee da ngaa nekk, min as-saadiqin, bu fekkee da ngaa nekk bokk ca ña nga xam ne dañuy woote dëgg. Bu dee yonent dëgg nga, li ngay woote na ñëw, na mbugal mi agsi, na ñëw. Yàgg ngaa topp naan mbugal, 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 na ñëw, yàkkamti nañ ko, na agsi. Fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-saadiqin, na ñëw. Dégg nga ko? Yéefar yi ca jamono bu yàgg ba jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ku ci ab yonent masa woo rek di la dig ni boo toppul Yàlla da nga am mbugal, da ngay gis ni dañuy weddi yonent bi ci boppam, ba dañ naan ko mbugal mi ngay wax na ñëw, bu dee dëgg ngay wax na ñëw, na mbugal mi agsi. Loolu la waa Màkka waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam: wa id qaalu allahumma in kaana hada huwa alxaqa min indik fa amtir alayna xijaaratan min alsama aw itina bi adabin alim. Moo tax lu mel nii am na yahud bu masa dajeeg Ibnu Abbas, yal na ko Yàlla gërëm. Yahud bi ne ko: yow foo bokk? Ibnu Abbas ne ko: maa ngi bokk ca waa Quraysh, waa Qurayshun. Yahud bi ne ko: yow day sa mbokk yi ay dof dëgg lañ, sa mbokki Quraysh yi ay dof dëgg lañ, ndax bi leen Muhammad di woo ci Yàlla, ñoom dañ ko wax ni ko: allahumma in kaana hada huwa alxaq min indik fa amtir alayna xijaratan min alsama. Dañ ko wax ni ko Muhammad ya, dañu ni Yàlla, lii Muhammad di woote bu dee dëgg la, Yàlla na nga taw sunu kaw ay xeer mbaa nga mbugal ñu mbugal mu métte métte métti. Yahud bi ne ko: say ñoñ buñ deful woon, dañoo waroon wax ne ko Yàlla, bu dee yonent bi li mu woote dëgg la, Yàlla na nga ñu may xel ñu topp ko. Loolu mooy ak nite, waaye dof la ñu def moo tax ñu wax loola. Ibnu Abbas ni ko: ah, moom day tabarkàlla, yow foo bokk? Mu ne ko: man ci yahud yi laa bokk. Mu ne ko: moo ne day say ñooñu gën a dof de. Mu ne ko: xon. Mu ne lu tax? Mu ne ko: keroog ba yeneen ba Yàlla borom bi labalee waa Firawna, Firawna ak ay nitam, ba mu leen labalee am ñum ca muccal. Te la tax muy labal leen mooy jaamu xërëm, bañ a jaamu Yàlla. Jaamu xërëm moo tax mu labal leen, am ñum ca muccal. Ñam ca muccal ba ñu dem, dañoo romb ay nit yuy jaamu xërëm, ñu waroon daw samp seenu xel. Waaye ñu woo Muusa ne ko: Muusa, waaye ñaanal ñu Yàlla mu may ñu Yàlla ju mel ne ñii di jaamu. Maanaam yow yaa ngi jóge ci foo xam ni dañ leen a labal ci jaamu xërëm, yow nga génn fa àggagoo, say tànk fendeegul sax, nga naan ko ñaanal ñu Yàlla ndax ñu am beneen Yàlla bu ñu mën a jaamu fii. Loolu ak ndof gënu kaa féete kaw. Wa jaawazna bi bani israila albahra fa ataw ala qawmin yakufuuna ala asnaamin lahum qaalu ya Muusa ja'al lana ilahan kama lahum aliha qaala innakum qawmun tajhaluuna. Moo tax Muusa mu ne yéen daal ay dof dëgg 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 ngeen. Yéen li alak ñii moom ngeen di ñaan pour ngeen am ko, yéen it ay dof ngeen. Moo tax ñi gëmul Yàlla moom ay dof képp lañ. Bañ ne ko yow Huud na dikk, daf leen a tontu ni leen: ah, ak ñëwam nag man xaw ma ci dara. Léegi nag benn xekk maa ngi nii bàyyi daam. Xam nga Abu yonent bi ba muy woote, waa Màkka yi dañ ko wax ne ko li ngay woote bu dee dëgg la, Yàlla na Yàlla taw sunu kaw ay xeer mbaa mu wàccee mbugal sunu kaw léegi. Kooka Abu Jahlin moo ko waxoon. Moo ne day ba mu ko wañ, ba mu ko ñaanee Yàlla, yonent bi li muy woote dëgg la de, lu tax Yàlla tawul xeer seen kaw mbaa mu mbugal leen? Te moo ne la yonent bi di woote dëgg la, te ñoo ni bu dee li ngay wax dëgg la, yaa nee na Yàlla taw sunu kaw xeer, lu tax Yàlla tawul xeer seen kaw? Foofu Yàlla dafa wane ak yërmandeem ak mbëggeelam ci xeetuk Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Moo tax bi Abu Jahlin waxee loolu rek, Yàlla dafa wàccee laayab wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana muadibahum wa hum yastaghfiruun. Nee na ko Yàlla, nee na ko yonent bi: man Yàlla sa borom du ma mbugal Saw xeet mukk li feeg yaa ngi seen biir. Loolu yërmande la ak mbëggeel ci xeetu Muhammad. Ndax yonent bu fi mas a jaar, saw xeet ni la wool Yàlla mu mbugal ñu, Yàlla day wàccee mbugal mi. Saa buñ ne ko na mbugal mi agsi rek, Yàlla agsi mbugal mi. Da ko dalee ca Huud, ñoom Samuuda, ñoom Saalix. Yonent bu fi mas a jaar rek, bu ko xeet wa nee na mbugal mi ñëw, day ñëw. Waaye xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ko Yàlla bañ ne ko na mbugal mi ñëw, Yàlla dafa wàccee laaye di ko du ma leen mbugal li feeg yaa ngi seen biir, ndax yow yërmande nga ci ñoom. Léegi nag yonent bi dem na, ndax Yàlla day wàcce mbugal? Mu teg ca mu ni wa ma kaana lahu yu'adhibuhum wa ma kaana mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun. Mu ne ko waaye nag du ma leen mbugal li feeg ñu ngi may jéggalu di ma baalu, du ma leen mbugal mukk. Dégg nga ko? Kon Yàlla yërmandem dafa yaatu ci xeetu Muhammad alayhi salatu salaam. Mu ne ko même boo fi jógee, li feeg ñu ngi may jéggalu, du ma leen mas a mbugal. Kon xeetu Muhammad li ñuy def, am na xeet yoo xam ne bu bala ñu faa àgg, Yàlla wàcc na mbugal seen kaw. Dégg nga ko? Xoolal fii li ngay dégg, rawatina jamono jii ñu toll tembe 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 tembe, nga xam ne daanaka lii nuy lëmbee ci réew mi la Yàlla alagee woon waa nit Loot ya, alag leen alag gu métte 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 métte, daanaka da leen a juutal, daa këpp dëkk ba seen kaw. Ba ñuy ruumandaat mbir mi nga xam ne ñu ngi koy ruumandaat suñu réew mi tey fi mu toll tembe, bañ koy ruumandaat ca jamono joojee, Yàlla daa këpp dëkk ba seen kaw. Moo ne day ñu ngi koy ruumandaat ci xeetu yonent Yàlla Muhammad gii tey, waaye suñu borom bàyyi noonu rek. Yàlla ku bëri yërmande la. Loolu nag boo ko déggee, waaleykum salaam, loolu nag boo ko déggee léegoo-léeg, maanaam benn ab masala rek laa ci bëgg a fàttali. Gis nga kii nga xam ni dañ koy tuddee ab góor jigéen. Ñu ne ab góor jigéen la, jàpp nañ ko tëj ko. Da ngay dégg sénégalais yu baree baree bare dañ naan la kooku bu ma ko jàppoon danaa ko rey, su ma ko jàppoon danaa ko taal, kooku su ma ko jàppoon danaa ko jamate ba mu dee. Maanaam xeetu coxor gu nekk danañ ko wax jëmale ko ci moom. Yeyoo nañ ko nag, yeyoo nañ ko nag, xeetu coxor gu nekk yeyoo nañ ko ñoom, yeyoo nañ ko de. Maanaam coxor goo wax yeyoo nañ ko ñoom. Waaye nag ay jullit lañ, maanaam ñoom ay jullit lañ. Ku ci faatu woon tayit, la ñu war ñun jullit ñi mooy nanu ko dem sang comme nañuy sangee jullit, nanu ko dem sang comme na ni sangee jullit ñi, nanu ko dem jullee comme ni ni jullee jullit ñi, bàyyi koog sun borom tabaraka wa taala moog Yàlla. Waaye nag moom góor jigéen la, dee na, duñ ko suul ci armeel yi. Ah, ku ko ci def ku nekk day sa atte bopp la, waaye du atte bi Yàlla ko yonantum de, ndax jullit la. Waaye nag bàkkaaram àgg na fa ñaaw yem, ndax yonent bi daf ni ab atte moom mooy ñu rey ko. Maanaam bu noon atte lislaam dañu koy rey, moom kii tëddee ak kii ñu tëddee dañu leen rey. Kon xam nga kon islam bañ na leen ñoom. Waaye nag buñ xasee ba faatu it, wax dëgg Yàlla, doon julli, doon woor, doon joxe azaka ak yépp nit ñi di def, jullit ñi ay jullit lañ. Def nañ nag bàkkaar boo xam ne moom bàkkaar bu rëy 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 rëy, mën nañ caa tàbbi sawara sax. Waaye nag loolu Yàlla la, Yàlla moom la engagé, mooy xool ba xam da leen di baal am du leen baal. Waaye jullit bi defal li la war sa diggante ak ñoom rek. Loo leen bañ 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 bañ, buñ faatu woon it sang leen, sang leen, julle leen, bàyyi Yàlla. Yal na nu Yàlla dimbale te yërëm ñu ñun ñëpp. Dégg nga ko? Bañ ne ko Huud andi mbugal mi, def ni leen xaala, mu ni leen innamal ilmu, xam-xamu waxtu wi mbugal mi di ñëw day, inda Allah, kooku ca Yàlla la nekk. Yàlla képp a xam ban waxtu la mbugal mi di ñëw. Man nag xaw ma ko wax dëgg Yàlla. Man de wa uballighukum, dama leen di jottali dong, maa ursiltu, la nga xam ne yebalees na ma ko man, la ñu ma yónnees bihi ca moom, la ñu ma wax dong laa mën a ñëw wax leen ko. Mooy lan? Jaamu leen Yàlla te wéetal ko, te bu leen jaamu keneen ku dul Yàlla. Loolu lañ ma wax loo, maa ngi koy wax. Yàlla ne ma nag bu ngeen jaamuwut ma annoncé leen mbugal dina ñëw, annoncé naa leen. Kañ la? Xaw ma ko kañ la de, ndax Yàlla waxuma kañ la. Nu muy mel xaw ma ko. Innama al ilmu inda Allah wa uballighukum ma ursiltu bi. Waaye nag mu ñu leen walakinni, waaye nag man mii day di leen woo, araakum, gis naa leen, Xawman, ngeen di ay nit yoo xam ne tajhaluna, yu réer ngeen. Lan ngeen réeree? Mooy li leen war a jariñ ngeen bàyyi di woo li leen di lor. Bu ngeen nekkee fii di yàkkamti am mbugalum suñ borom, man danaa xam ni yéen ay dof dëgg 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 ngeen. Buy dee da ngeen yàkkamti mbugalum suñ borom bi, waaye toog leen xaar mbugal képp ngeen yàkkamti dana ñëw li feek topp leen Yàlla suñ borom tabaraka wa taala. Bi loolu amee nag, mbugal ma tàmbali naa ñëw. Moo tax Yàlla mu ni falamma ra'awhu, ba ñu ko gisee. Falamma ra'aw, bu doon falamma ra'a mooy ba mu ko gisee, falamma ra'aw mooy ba ñu ko gisee, ñoom ñépp a gisandoo. Luñ gis? Aaridan, maanaam aw niir woo xam ni ma nga gaaru, aw niir woo xam ne wu ñuul kukk la, gaaru jëm. Mustaqbila, mu daal di jublu awdiyatahum, awdiyatihim, seen xur ya. Maanaam dañoo toog benn bis rek daa di gis aw niir wu ñuul kukk, maanaam asamaan si ñuul kukk, daa di jëm xur ya, mu mel ne ab taw buy waaj a wàcc. Ba loola amee, ñoom ñépp ñu daw ne qaaloo, ñu ni haada, lii day aaridun, aw xiin la woo xam ni mumtiruna, daf ñuy tawal si. Ndax Yàlla dafa waajal mbugal mi. Keroog ba ñuy wax naan na mbugal mi ñëw, Yàlla dafa toog ay weer wala ay fan yu baree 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 bare tawul. Daa toog ab diir bu yàgg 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 tee ab tawam tawul. Ñoom ñu jaaxle sax, daanaka dem nañ ba am ñu yebal ca Kaaba ga naan dem leen ngeen ñaan Yàlla pour mu tawal ñu, maanaam ñu dem baaw naan. Bañ ko defee ba dellu si nag, suñ borom daal di ënd xiin wa, ñoom ñëpp ñu daal di daw ne alhamdulillah, taw baa ngay ñëw, taw baa ngay ñëw, xiin na, xiin na, xiin na, ñoom ñëpp kontaan. Yonent Yàlla Huud ni leen a bal li fi nekk huwa, xiin wii ngeen di gis nekkul ab taw de, waaye nag mastajaltum, mooy li ngeen yàkkamti woon a gis, loolee ngeen doon woote te yàkkamti ko. Mastajaltum, la ngeen yàkkamti woon, bihi, ca loola mooy dikk. Lum doon? Riixun, ngelaw la woo xam ne wu bari tar, fiiha, nekk na ca biir ngelaw la, azabun, mbugal, alimun, gu metti lool. Mu ni leen du taw, du taw de, la ngeen yàkkamti woon a gis loolaay ñëw. Ngelaw la lu metti lu ànd ak mbugal mu tara tara tar ta ci seen kaw la jëm. Allahu akbar. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu daan gis aw xiin wu mel noonu, da daan tiit, day tiit. Bu tiitee ba mu yàgg, bu dee dafa taw, mu daal di toog ne allahumma sayyiban nafian, allahumma sayyiban nafian, ni Yàlla, li ngay sotti Yàlla na sotti ko te mu jariñ ñu te barke. Li ngay sotti Yàlla na sotti ko te mu jariñ ñu te barke. Bu fekkee ne dafa xiin, day tiit. Bu demee ba xiin wa dem te tawul, mu ni alhamdulillah, Yàlla nu ngi lay sant, waaye nag inna na'udhu bika min sharri ma ursilta bihi, ma ursila bihi. Nee na ko ñu ngi lay sant, waaye nag maa ngi lay muslu ci ay wi nga xam ni moo taxoon nga yebal ko. Moo tax yaa Aïcha benn bis mu ne ko yow yonentab Yàlla bi, lan moo tax bu xiinee rek yow ngay tiit di dugg ak a génn, doo toog doo taxaw, di dem ak a dikk rek di jaabante, te ñun bu xiinee ñun ñépp ay kontaan lool? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ay yaa Aïcha, man dey mënumaa am xel mu dal ci bu xiinee, ndax daa am dëkk boo xam ne daa mës a xiin, dëkk ba yépp kontaan naan dana taw, dana taw. Yàlla yeble ni leen du ab taw kat, mbugal la muy wàcc seen kaw. Yonent bi Yàlla bi ne ko damaa tiit, yaakaar ni mën naa am mu mel ne comme ñee, mën naa am xiin wi doon mbugal ci ñun. Moo tax du ma xel dal mukk, sama xel du dal mukk li fee gisuma taw ba ma xam ne ab tawa, wala ba xiin wa dem ma xam ne du mbugal, sama xel dooga mën a dal. Waaye saa bu xiinee ma tiit. Gis nga ko, ni ko bal huwa mastaajaltum bi Riihun fiha adabun alim, mu ni mbugal mu ànd ak mbugal mu metti la. Waaye nag mbugal moomee ba mu ñëwee, ngelaw la ba mu agsee, Yàlla mu ni tudammiru, day daal di mabbu, day mokkal, kulla shay'in, mboolem lu fa ne, lépp, lépp lëf, lépp, lépp lay mokkal, lépp lay mabbu, kulla shay'in bi amri rabbiha, ci ndigalu boromam. Moom ngelaw li daa am borom bu ko yebal, danaan ko jaaral, jógeel penku, départ jëm sowu, loo romb rek maasaleel, lépp tojal. Beneen ngelaw mu ni jógeel boor bi jaar nii, loo romb na mokk, bul bàyyi dara, lépp na mokk. Ah, moo tax Yàlla mu ni fa asbaxu, mu daal di mujj nag, laa yuraa, doo duñu gis mukk, illa masakinuhum, lu dul seen dëkk ya. Maanaam da ngay gis fañ dëkkoon na mu leeree rek, kër yaa ñoom nit ña ñëpp màbb ne, ñëpp daanu nañ, ndax ngelaw li da daan ñëw yëkkati. Te bu leen fàtte ni Yàlla borom bi buy wane ak mbugal, da koy wane yow ba nga xam ne da ngay tiit ci ñi koy jàng ëllëg. Gis nga waa Aad, amul benn mbindeef bu mas a toll ni ñoom ca jamono jooju am, maanaam Yàlla musta bind ñu rëyee comme waa Aad. Ñoom dañ daan wax ni ñun kenn melut ni ñun, kenn melut ni ñun. Man ashaddu minna quwwatan, kan moo ñu ëpp kattan? Amul ci àdduna. Ñoom dañ ko doon wax te noonu lañ mel. Irama zaatil imaad, Yàlla mu ne dañoo mel na ay taax, maanaam dañoo ponkal ba mel na ay taax. Irama zaatil imaad allati lam yuxlaq misluha fil bilaad, Yàlla mu ne musuma bind ñu mel noonu ci ponkalaay. Keroog ba leen suñu borom di mbugal, daa jël li gën a woyof ci ay mbindeefam, mooy lan? Ngelaw. Li gën a woyof ci ay mbindeefam moom Yàlla la jël mbugal leen ci. Bu ko defee nag yow mi koy jàng ak di ko dégg, da ngay xam ni sa borom bu bëggee jóg sa kaw, day xool la gën a mën a toroxal la, la gën a mën a toroxal mu toroxal la. Moo tax danaa azabal huuni, azabal huun, mbugal moo xam da lay doye la gën a woyof la Yàlla jël mbugal leen ci. Su ko defee ngelaw li su ñëwee rek day jaar ci gémmiñ gi, daal di génne ci sax suuf, ci suuf ga. Su ko defee lu mu fa romb rek day lakk lépp, day yuri lépp. Su ko defee nga daal di tëdd. Moo tax Yàlla sun borom mu ni boo leen fekkee ñu tëdd, day mel ne ay datti tàndarma yoo xam ne dañoo tëdd. Maanaam nit koo fekk mu tëdd ku dee rek, da ngay foog ni datt tàndarma la bu tëdd, ndax ngelaw la dafa ànd ak ñoom semaine bu Yàlla, semaine. Fa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuman fa tara alqawma fiha sar'a ka annahum ajaazu naxlin xaawiya. Nee na ngelaw la nekk na fa 7 fan, semaine bu Yàlla, muy ngelaw rek di mabb rek, di toj, di mabb, di toj, di mabb, di toj, bañ jeex takk, ngelaw la doog a dem. Yàlla mu ni boo fa dikkee nag da ngay fekk ñu tëdd, koo romb rek da ngay foog ne ak garab gu tëdd la, ndax seen ponkalaay. Noonu la leen suñu borom tabaaraka wa taala mbugalee ñoom ñëpp. Yàlla nu Yàlla musal ci lu mel noonu, sëriñ bi, Yàlla nu ci Yàlla musal. Waaye nag Yàlla mu ni kazalika, nekka nii ma def ñooñu, najzi, laay fayee, xawmal mujrimiina, mboolem nit koo xam ne ku kàccoor nga, ku mel ni ñoom, noonu laa lay mbugalee. Kadalika najzil qawmal mujrimiina. Kon même ba jamono jii ñu toll, am na feebar yu baree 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 bare ngay dégg yoo xam ne deesu ko mën a faj. Mi ngi jógee ci waa ji nga xam ne day def bàkkaar lu bari rek, Yàlla ni xaaral ma tënk ma sol ko ab feebar boo xam ne du wér, xaaral ma sol ko nga xam ne dootul mën a sax wax ñaare. Du ku Yàlla def noonu rek mbugal la nag, waaye léeg-léeg suñu borom tënk ci ay jaamam, léeg-léeg mu toroxal ci ay jaamam fii ci àdduna balaa ñoo def yowmal qiyaam. Feebar yoo xam ne doo comprendre nu mel. Am na benn waay boo xam ne da daan wax ni moom Yàlla la, da daan wax ne man Yàlla laa. Keroog bi muy waaj a faatu, feebar bi mu mujjee feebar, day toog néegam di baw comme xaj, day baw di baw rek, kenn mënu ci dara, kenn mënu koo faj. Noonu lay nekk di baw di baw ba keroog muy dee. Pour Yàlla wan ne ko Yàlla du baw, yow yaa Yàlla, yow ci baw ngay mujj. Ñaare bu ñu doon nettali histoire ci jamono ju yàggul dara rek, da ngay xam ne suñu borom tabaraka wa taala ku yayoo ñu wéetal ko la, ku Yeyoo ñu teg ñu def ko benn buur bi la. Waaye boo ko bëggee boole wala bokkaale rek, dana la def loo xam ne da nga xam ne yow doo Yàlla yow. Yal noonu Yàlla musal ci loolu. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala mu ni noonu nag laay fayee képp koo xam ne ku kàccoo rek, ku weddi Yàlla doo daa lay def. Yàlla nag mu ni wala qad makkannaahum, nee na jox naa leen bépp kàttan ñoom waa Huud, maanaam jox naa leen bépp kàttan, manal naa leen lépp. Wala qad makkannaahum, manal naa leen lépp, mooy al imkaniya, al imkaniya, jox naa leen bépp matériel, lu ne mënal naa leen ko, mën nañoo defar lépp ñoom. Fii maa ci loo xam ne im makkannaakum, ci loo xam ne yéen waa Màkk yi mënu leen ko. Ñoom am nañ xel ci lépp, man defar lépp, man fépp, dem fépp, te yéen mënu leen lu mel noonu. Ci kaw loolu, wa jaal naa, ma def man Yàlla, lahum ñeel leen ñoom, samaan ay dégg, ñu man ñu nekk ñu mën a dégg, wa absaaran ñu mën a gis, wa afidatan am ay xel yoo xam ne dañ cey xalaat. Waaye nag Yàlla mu ni seen gis-gis ga gu sori ga ak dégg-dégg ba, fama aghnaa jëriñul, anhum ci ñoom, sam'uhum seen dégg ya, wala absaaruhum du caage ni seen gis ya, wala afidatuhum du caage ni seen xel ya. Nee na seen dégg gaa, gis gaa, xol ya ak xel ya jëriñu leen dara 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 dara. Seen xel xalaatuñ ci dara, seen gis gisuñu ci dara, seen dégg dégguñu ci dara. Lu tax? Id ngir, is mooy ngir kaanu dañoo nekkoon yajhaduuna doon weddi, doon jalgati, bi ayaatillahi ci aaya Yàlla yi. Lan moo tax mënuñoo utiliser seen xel? Parce que dañoo weddi suñu Borom tabaraka wa taala. Xanaa xamoo sëñ Siise, maanaam Yàlla boo ko gëmee dëgg dëgg dëgg, Yàlla dalay xamal yow. Da léegi da ngay xam loo xam ne da nga doo xam foo ko xamee sax yow. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Boo ragalee Yàlla rek, Yàlla suñu Borom bi daal di lay jàngal. Dégg nga? Iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam. Soo ragalee Yàlla rek, Yàlla dalay ubbi, day ubbi sam xel. Moo tax Yonent bi nee na Yàlla bu bëggee jaam bi da koy ubbil xelam, mu xam, mu am xam-xam. Dégg nga ko? Yàlla ñu Yàlla bëgg kon te Yàlla ñu ragal Yàlla. Waaye nag boo ragalul Yàlla, sun Borom day tëj sam xel, doo xam dara. Mën ngaa doon ab intellectuel nag boo xam ni moom loo wax ñëpp ni est-ce que, waaye diina doo ci xam dara. Moo tax Yàlla mu ne yaalamuuna zahira min alxayaati dunya wa hum an al axirati hum gaafiluuna. Nee na dañuy xam mboolem àdduna, waaye nag duñ xam ci àllaxira dara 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 dara. Léegi nga gis ko toog ci ab télé, maanaam di la détaillé ci ay mbir yi, ay xam-xam àdduna ak la ca ajoog spécial rek, maanaam lu nekk spécialiste lañ ca. Boo waxee ci wàllu weer, ñu waxal la ba nga ni waaw, kii moom xanaa lii la xam. Nga wax ci wàllu politique, mu wax a wax bari, waaw, kii xanaa lii dong la xam. Mu wax ci wàllu société, bu wax bari, waaw, kii xanaa lii dong la xam. Nga dem ci football, mu wax a wax ba nga ni waaw, xanaa kii loolu la xam. Nga dem ci làmb, mu wax a wax ba nga ni waaw, kii xanaa làmb la xam. Waaye boo ko laajoon ci Yàlla, du la ci wax dara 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 dara. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Yaalamuuna zahira min alxayaati dunia wa hum an al axirati hum gafilun. Dañ caa sàggan, xamuñu ci dara. Moo tax Yàlla mu ni seen xel yaag seen bët yaag seen gisee jëriñu leen dara dara dara. Is nga ndax ñoom kaanu dañoo nekkoon yajhaduuna doon weddi bi ayaati lay ci aaya Yàlla yi. Ba loola amee nag, waxaaqa, waxaaqa mooy wa nazala wa axaata, mu daal di peek, mu wàcc bihim ca ñoom, maa kaanu la nga xam ne nekkoon nañ ko yastahzi'una doon ko weddi, doon ko sabote. Mboolem lañ nekkoon di weddi Yàlla ak di sabote, loola wàcc seen kaw nag ba xamuñu dara. Mooy ñu njëkk ñi rek, summun bukkumun umyun fahum la yaqiluuna, parce que dañoo toppul Yàlla. Fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu lati fi sudur. Kon soo gëmee Yàlla rek, sa xol day gis, day xam. Waaye boo ko gëmul rek, sa bët lu mu xullëral xullëral wala sa nopp lu mu ubbeeku ubbeeku, sa xol day daal di tëju, yow doo gis dara, doo xam dara. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu. Moo tax Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu ni wa laqad ahlaknaa, ñun day alak nañ, maa xawlakum la nga xam ni wër na leen yéen, minal qura ci ay dëkk, wa sarrafnaa ñu daal di séddale, wa nuwia Wa nuwwi Allah, maanaam mooy mu daal di séddale. Masalan, mbugal naa ñi leen wëroon, waaye nag dama indi ngelaw ci kii, indi ak yuuxu malaaka ci kii, indi ab taw ndox asamaan ak suuf mu ball ci kaw kii. Kenn ku ci nekk rek dama laa xaaj jox mbugal ba ma la jox. Waa Nuux, waa Aad, waa asxaabul ayka, kenn ku ci nekk rek la ma la mbugal. Te ñooñu ñëpp ñi ngi wër Màkka, ñi ngi leen wër yéen ñii, soriwuñ dara. Lan moo tax ma def ko? Laallahum, ngir ñoom, yarji'uuna, ñu dellu si waat ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla dana mbugal ab dëkk ngir bëgg dëkk sangam yewwoo ca pour topp Yàlla. Waaye nag sax doomu aadama ci sa wet ngir bëgg yow nga bàyyi xel ba topp sa borom. Léegi la nga gis ku dëng bàyyi daaw dëng dëng ba ñëpp xam ne ak dëng la, suñu borom wàccee ci kawam benn mbugal boo xam ne da nga naan cëy Yàlla, xoolal sa waay rek lim fi nekkoon di ko def, waaye li ko Yàlla def tey. Loolu Yàlla daa bëgg yow nga jàng ci yow, daa bëgg yow nga jàng ci. Moo tax mu ne laallahum, ndax ñoom, yarji'uuna, ñu daal di delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon boo gisee Yàlla di nettali bis bu jot, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima awxayna ilayka, lan moo ci topp? Dañuy nettali ci yow ay xisas yoo xam ni ñu ngi ko wax yow, ñu ngi la ko wax yow ngir lan? Ngir nga mën a fàttaliku, xam fan ngay teg sa tànk yow. Dégg nga, saa bu Yàlla di nettali rek mbugal naa diw, loola daanaka boo xoolee Yàlla yokku ko dara, mu ñuy wax ni mbugal naa dëkk sàngam, mbugal naa dëkk sàngam, waaye da koy jàngale pour yow nga xam lan la waa dëkk ba def, nga mën a wattandiku loolu. Moo tax mu ni laallahum, ngir ñoom, yarji'uuna, ñu daal di dellu si waat ci seen borom tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla mu ni nag su fekkee da ngaa mooy Yàlla ba ma wàccee sa kaw mbugal, falaw laa nasarahum, waaw, mënul woon a dimbale, mënuñu woon a dimbale alladina, ña nga xam ni taxasu, jàppoon nañ leen, min dunillahi, walis Yàlla. Ñee ngeen toppoon, jàppoon leen te bàyyi woon fi Yàlla, lu tax mënuñu leen woon a dimbale ba mbugal ma accès? Ñooñu ngeen jàppoon, defoo leen qurbaanan ngir ngeen jege ko Yàlla. Xam nga ñu baree bare dañ naan la man jaamuwuma diw, waaye dama topp diw ngir mu jegel ma Yàlla. Ñu bare loolu la ñuy wax. Ma na'buduhum illa, lu ci topp, illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ñun jaamuwuñ leen de, loolu da ngeen a ànd ak ñoom rek ngir ñu jegeel ñu Yàlla suñu borom. Ñun Yàlla lañ gëm, waaye nag ci waa ji la ñuy jaar pour mu yóbbu ñu ci Yàlla. Te kenn ku ci nekk say dàll nga yor, say tànk nga yor, xam nga fi Yàlla nekk. Fi Yàlla nekk mi ngi ci Alquranul Karim, mi ngi ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Soo déggee nag ku la koy fàttale ak di la ko leeralal, toogal déglu ko. Su noppee ngeen bokk ànd topp Yàlla ak yonentam. Moom mi lay wax, moom mi lay wax, su toppul Yàlla bàyyi ko fee te topp li Yàlla wax yow. Waaye moom bu ko topp de, bul topp ustaas bi de. Ustaas bi moom day waare rek ak di wax li Yàlla wax ak yonentam ci Alxuraan jii tamit dëgg. Toppal loolu nag. Waaye nag moom soo ko fa bàyyee def leneen, bul ne ah ustaas de mi ngi def nangam, xaaral ma def ko. Déedéet, bàyyi la ustaas yi defa ak moom, moo xam moo Yàlla, te yow topp Alxuraan jii ak sunna si. Dégg nga ko? Moo tax Yàlla mu ni ña ngeen doon topp ngir mu jege leen Yàlla, lan moo tax bi mbugal mi ak seen ñoom ñëw ñu dimbale leen, ngeen def leen ay Yàlla? Yàlla mu ni bal li fi nekk dallu, sànku nañ, sànk leen, anhum, ci ñoom, ñoom ñëpp bokk nañ sànku, parce que da ngeen leen a topp, ñoom ñoo xam ne duñ ay Yàlla ba noppi bàyyi leen ci biir, ngeen di naxante rek. Mbir mi naxante képp la. Ñu baree bari, wax ma ñëpp, waaye ñu baree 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 bari ci ñiy toppante ay naxante képp la. Maanaam yow da ngay am sab xaalis bu baree baree bari, ñëw ni ko am addiye nag lu baax la, man su ma amoon addiye sax joxe baax na, waxum bon na de, ndax Yonent bi ne na tahaadu tahabbu, mayante leen ndax ngeen bëggante. Kon su ma liggéeyee ba am sama alal, am naa sañ-sañ ñëw joxe la addiya. Waaye nag yow it bul ni ma sa addiya ji moo la yóbbu àjjana, déedéet, bul ma ko wax. Dama la may ngir Yàlla dangu, maanaam nee ma jaamu jël Yàlla te góorgóorlu nag, may jaamu jaamu ji góorgóorlu, bu ma amee dara ñëw jox la. Waaye nag bul ni ma kat boo joxewul addiya doo am ngërëmal Yàlla. Lu tax? Lu tax? Moo tax ci ngay gis koo xam ne daanaka du am lu mu joxe dépense, waaye day sonn lool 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 ngir dem uti loo xam ne ba day lebi sax wala mu ñaani pour joxe addiya, ndax gëm na ni addiya ji moo ko yóbbu àjjana. Waaye nag Di ko joxe nag, boole ca topp Yàllaa ko yonentam, boole ca góorgóorlu, ndox loolu lu baax la, ndax maye moom lislaam da ko bëgg lool. Waaye yow mi ñi mayit, bul toog rek aj say tànk naan li ngeen may jox mooy tax ngeen dem àjjana, li ngeen may jox mooy tax Yàlla gërëm leen, li ngeen may jox mooy tax ngeen dooni jullit. Déedéet, yow da ngaa war a jaamu Yàlla yow it, góorgóorlu am dara jox gaa yi yow it. Loolu la Yàlla, loolu moo am de. Moo tax Yàlla mu ne nag su dee loolu amee dañuy sànku. Sànku gi mooy da nga may nax di ma jox, ma lay nax naan la sa jox gee may yóbbu àjjana. Naxante, naxante. Moo tax ñoom dañ naan, buñ demee ci Yàlla dañ naan: wa qaalu rabbana inna ata'na saadatana wa kubaraana. Lu ci topp suñ cek? Fa adalluuna sabila. Nee na ko, dañ naan ko: Yàlla, ñun day wax dëgg Yàlla, suñuy kilifa dong lañ toppoon, ak suñuy mag ak suñuy boromi xam-xam, ñooñu lañ toppoon, waaye nag ñu sànk ñu. Wax dëgg Yàlla, waxuñu la am. Kon nag sëñ cekk, Yàlla terewul nga topp kenn de, waaye toppal ki lay wax Yàlla ak yonentam feek mi ngi koy wax nag. Waxuma la nga jaamu ko de, wala nga topp ko comme Yàlla mbaa yonentam. Dee ko topp di ko déglu. Ki lay wax Yàlla ak yonentam, toppal di ko déglu feek mi ngi ciy wax. Bu ko bàyyee nag, bàyyi ko te topp Yàlla yow. Dégg nga ko? Su ko defee nag ñun dañoo toppoon suñuy kilifa, toppoon suñuy mag, waaye nag dañoo sànk, dañoo nax. Fa adalluuna sabila, teguñu ci yoon bu baax ba. Su ko defee nag ñoom dañuy daal di mer, ñu ni: rabbana aatihim di'fayni min al adabi wal'anhum la'nan kabira. Ñu ni ko: Yàlla suñ borom, ñee ñu toppoon ba ñu sànkoon ñu, Yàlla na nga leen mbugal mbugal mu metti, mbugal mu fulandi, te Yàlla boo leen yërëm. Wal'anhum la'nan kabira, Yàlla na nga sorele sa yërmande ci ñoom, sorele gu metti. Gis nga ko, yawmal qiyaam ñoom dañuy mer, parce que bi ñu la toppee ngir bëgg Yàlla, malheureusement waxoo leen Yàlla. Bi ñu la toppee ngir bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, malheureusement waxoo leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu la toppee ngir bëgg alquran, malheureusement waxoo leen alquran. Daanaka sa bopp rek nga leen di wax, mbaa sa baay, mbaa sa maam. Te wax dëgg Yàlla, fàttali baaxu mag ñi am na solo ci gone yi ngir ñu baax, waaye nag bu leen gëmloo mukk ni topp sama baay ji wala jox ko lii mooy tax nga dem àjjana. Àjjana leen koy joxe mooy topp Yàlla ak ragal Yàlla. Bu loolu yëpp jàllee nag, mayante beeg, soppante beeg, bëggante beeg, seetante beeg, ziyaarante bi, loolu moom ci diina la bokk. Amaa nag gëm ni waa ji may ziyaar mbaa waa ji may jox lii, sama àjjana ci loxoom la aju, déedéet, ajuwul ci loxol kenn, ci loxol suñu borom tabaraka wa taala dong la aju. Dégg nga? Moo tax bu ñu demee nag, yow waxoo leen dëgg, waxoo leen li wér, waxoo leen ko, waxoo leen ko, ba yawmal qiyaam dañuy mer naan ko: Yàlla, ñii ñu toppoon, mbugal leen lépp ñooma, aatihim da'fayn wala anhum la'nan kabira, te nga mbugal, te nga sorele ci ñoom sa yërmande yi, sorele gu betti. Yàlla noonu Yàlla musal ci loolu. Moo tax Yàlla mu ni: wa dhalika, loolee, ifkuhum, mooy seen sos ya. Wa dhalika, loolee, ifkuhum, mooy seen sos ya, mooy sos ni kat ñoom mën nañ lii, am nañ lii, te déedéet. Wa ma kaanu, te déet ñoom ñuy nekk, yaftaruuna, di sos. Al iftira, dégg nga ko, al iftira. Kon su ko defee laay 28, nu yem foofu ba ëllëg ñu jàng xët wi ci des, saar wi jeex, insha allahu taala. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla ñu Yàlla boole dimbale, saxal ñu ci siraatal mustaqim. Yàlla na Yàlla saxal sunuy xol ci topp Yàlla ak yonentam. Yàlla na nu borom tabaraka wa taala nangul te musal ñu ci lépp loo xam ni mooy tax ñu topp xërëm. Yàlla na nu Yàlla musal ci lépp loo xam ne mooy tax ñu bokkaale. Yàlla na nu Yàlla musal ci bokkaale. Liñ juum ba def ko, mbaa ñu am ak lajj-lajj ba jaar ca ci bàkkaar, mbaa ci sax bokkaale, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, nañu ko Yàlla jéggal. Kon wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.